الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw ñu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ñu ci li mu gërëm te defal ñu jàmm àdduna ak jàmm àlaxira. Ngi del siwaat sunu jotaayu ñaareel ci téere bii di Laxdari, muy wax ne: awwalu ma yajibu ala almukallafi tasxiixu imaanihi, thumma macrifatu ma yuslixu bihi farda caynihi ka axkaami alsalaati waltahaarati walsiyaam. Mu ne awwalu ma yajibu, li njëkk a war, li njëkk a war ala almukallafi, ci mukallaf, tasxiixu imaanihi, mooy wéral ak ngëmam. Li njëkk a war ci mukallaf mooy lan? Mooy mu wéral ak ngëmam. Mukallaf mooy kan? Mukallaf mooy ki nga xam ne am na benn ci màndarga yi bu daje ci moom. Benn muy koo xam ne am na 15 at jëm kaw. Ci boroom xam-xam yi di la wax ne mooy ko am 18 at, waaye ñu ne li gën a wér mooy ki am 15 at, ndax ne Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma bi mu amee 15 at ci lañ ko yebal mu dem xare. La ko jiitu mu am 14 at ñu tere woon ko. Naka noonu xare boo xam ne ñiñ jàpp ci yéefar yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñi matagul mukallaf, ñi amagul 15 at nañ leen bàyyi. Ñi am 15 at wala ñu am yeneen màndargay mukallaf, ñooñu ñu téye leen. Kon góor gi nga xam ne am na 15 at, kooku mat na mukallaf. Jigéen ji nga xam ne 12 at jëm kaw mat na mukallaf. Comme niñ ko waxee woon ci góor, am na ci ñoo xam ne dañ ne jigéen mooy 15 at, su amee 15 at, kooku benn la ci màndarga yi. Wala boog ñaareel bi mooy amul 15 at, waaye nag gis na karawu naq wala karawu poqataan wala boog karawu sikkim. Karawu sikkim commencé na sax ci moom, kooku mat na mukallaf léegi. Wala poqataan wi sax na karaw, kooku mat na mukallaf. Wala boog naq bi sax na karaw, kooku lu mat na mukallaf. Yooyu ay màndarga la ci ne kii mat na mukallaf. Su dee jigéen, benn ci yooyu su ko gisee ba tey moom it day tegtale mat na mukallaf. Wala sax moom gisul benn ci yooyu, waaye nag gis na mbaax, gis na dereti mbaax, donte amagul 12 at, gis na dereti mbaax, kooku mukallaf la léegi. Wala boog moom sax gisagul dereti mbaax, waaye nag ëmb na, ëmb na te amagul 12 at, loolu day wane ne moom mii mat na mukallaf. Kon benn ci màndarga yi bu mu am ci nit ki, loolu day firnde ne moom mii mat na mukallaf. Mukallaf gi mooy lan? Mooy togg nañ ko jëf léegi, togg nañ ko jëf, moom war nañ ci moom mu jëf. Lu muy jëfe? Mboolem li Borom bi tabaraka wa taala digal jaam ñi war na ko moom moomu. Képp koo xam ne benn ci màndarga yi gis na ko, benn ci màndarga yi am na ci moom, na xam ne léegi sunu Borom tabaraka wa taala togg na ko ay jëf. Lépp lu mu digal jaam ñi digal na ko ko, lépp lu mu tere jaam ñi tere na ko ko.
Kon ki toll foofu, ki gis màndarga yooyu, kooku nga xam ne léegi mat na mukallaf te moo di togg nañ ko jëf, kooku li mu war a njëkk a yittewoo, li njëkk a war ci moom mooy lan? Mu wéral ak ngëmam. Suñ ne li war ci moom mooy li nga xam ne su ko defee digal nañ ko ko ngir mu def ko, su ko defee ñu bindal ko ci tuyaaba, su ko deful yayoona mbugal, su ko deful yayoona mbugal. Kon lépp lu borom bi tabaaraka wa taala di digale, digal na ko ko, su ko defee dana ci am tuyaaba, dañ ko ci bindal tuyaaba, su ko deful yay na mbugal, yayoona ñu mbugal ko. Kon mukallaf boobu li njëkk a war ci moom mooy mu wéral ak ngëmam. Naka lay wéralee ak ngëmam? Waxoon nañ ca gannaaw ne lan mooy ngëm, yan mooy ponki ngëm, yan mooy tax ngëm baax. Ngëm googu bi nga xamee ne Jibril alayhi salaam laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ngëm, na ko gëm mooy nga gëm Yàlla, saxal ne Yàlla moo la bind, moo bind lépp lu mën a doon, asamaan seeg suuf seeg mbindeef yeeg doomu aadama yeeg jinne yeeg lépp lu mën a doon nag sunu borom tabaaraka wa taala moo ko bind. Waaye moom tabaaraka wa taala moom dong la ñuy jaamu ci dëgg, amul leneen, amul keneen ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom tabaaraka wa taala. Moom moom mbindeef yi mooy soppat ci ñoom lu ko neex. Kon loolu jaam bi war koo gëm. Gëm malaayika yi, ay mbindeef lañ yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo leen bind ci leer, ñuy ñoo xam ne duñ ko mooy mukk, ay ndigalam rek la ñuy jëfe. Seen lim kenn xamul ku dul, kenn xamu ko ku dul moom tabaaraka wa taala. Ñoom ñu ci nekk ci ñoom ak la leen borom bi tabaaraka wa taala digal, ñu ci nekk ñoom ak la ñuy def. Naka noonu mu gëm téere yi, téere yi borom bi tabaaraka wa taala wàccee ci ay yonenteem, ba téere bi ci mujj di alquran, mu gëm ne kon yooyu yépp fa sunu borom tabaaraka wa taala la bawoo, la ca nekk mu gëm ko, la cay digal digle mu def ko, la ciy tere mu bàyyi ko. Mu gëm it yonent yi, mboolem yonent yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo leen yónni ci jaam ñi, alquran saxal leen lépp, nit ki war koo gëm, gëm ne ay yonent lañ, gëm ne lépp lu ñu wax borom bi tabaaraka wa taala moo leen ko wax loolu, lu ñu defoon noonu, luñ tere it borom bi moo leen ko tere, moo leen ko tere loo. Yooyu yëpp jullit bi war koo gëm. Naka noonu it mu gëm yowmal xiyaam di bis bu mujj ba, mu gëm ne kon bis dina ñëw borom bi tabaaraka wa taala tukkal àdduna bi, dekkil jaam ñi, dajale leen fa moom tabaaraka wa taala ngir fay leen seeni jëf. Ñu jëfoon lu baax mu fay leen ko, ñu jëfoon ab safaan it mu fay leen ko. Waaye mu gëmit dogal, dogal bu neex, dogal bu naqari, lu ci nekk war koo gëm, xam ne fa sunu borom tabaaraka wa taala la bawoo. La ko war mooy nangu loolu, delloo ko ci boromam tabaaraka wa taala. Yépp faram-fàcce woon nañ ko ca jataay ya weesu. Kon jullit bi loolu, mukallaf bi loolu la war a njëkk a wéral, saxal loolu, du am lenn lum ciy dengi-dengi, lum ciy sikki sàkka, lum ciy nattable. Su ngëm googu wéree, ngëm googu baaxee, moo koy màng ci nag ya ca des mu buur jëm ca. Waxoon nañu leen ngëm gi dafay loo xam ne faw nit ki saxal ko ci xolam, dëggal ko ci xolam, waaye saxal ko ci làmmiñam it, daal di koy jëfe ci ay cëram. Kon ngëm googu lim ne gëm na ko ci xolam, la koy firndeel mooy mu wax ko ci làmmiñam. Loolu mu wax ci làmmiñam la koy dëggal mooy mu jëfe ko ci ay cëram. Kon ñett yi benn mënta dem bàyyi moroomam, ndax su fekkee gëmu ko ci xolam, loolu mooy ak naafiq. Naafiq moom day wax waaye nag xol ba moom dara nekku ci, daray ngëm nekku ci, daray njullit nekku ci. Fekkee nee na gëm na ko ci xolam waaye jëfewu ko, mooy ab saay-saay. Moom da ngay wax mun la ngëm ci xol lay nekk, su defee nekk ca lam nekk. Kon jullit bi dëgg-dëgg borom ngëm gi baax mooy ki nga xam ne dafay boole ñett yii, dafay fas ci xolam, ci làmmiñam, jëfe ci ay cëram. Kon jullit bi loolu la war a njëkk a jittewoo moom mukallaf bi. Ngëm Yàlla googu nag su xasee ba sax ci nit ki, nit ki moo koy gën a suuxat, di gën a góorgóorlu, ngëm ga di gën a dëgër, di gën a yokk, di gën a yokk, ba borom bi tabaraka wa taala boole ko ci ay soppeem, boole ko ci ay tànneefam, boole ko ci gaañu baax ña. Kon su gëmee ba noppi sàggan, jëfewul, ngëm ga day wàññeeku, mën naa wàññeeku ba dara dootu fa deseti. Kon ngëm googu faaw nit ki di ko suuxat, te moo di wommatu ci topp ndigal yi di ko defee, waaye bàyyi tere yi. Kon awwalu maa yajibu, li njëkk a war alal mukallafi, ci mukallaf, tasxiixu imaanihi, wéral ak ngëmam. Su ngëm googu xasee ba wér nag ba baax, la ca topp lan la? Mu ne summa maarifatu, xam, ginnaaw gi nag mu doog a xam maa yuslixu, loo xam ne dana yéwénal bii ci moom farda aynihi, faratay jëmmam. Ginnaaw gi bi ngëm gi wéree, mu fexe nag xam luy baaxal ay farataam, fexe xam luy baaxal ay farataam. Faratay jëmmam, faratay jëmm mooy loo xam ne jëmm ju nekk daf koo war. Nim ma waree noonu la la waree, noonu la waree ka ca des, noonu la waree keneen ak keneen ak keneen. Kuy jullit ku ne lii farata la, nga fexe xam lu koy baaxal, nga fexe xam noo koy defee, fexe xam atte ya ca aju, muy góor di jigéen, di mag di ndaw. Kon mu fexe xam lépp luy defar, luy baaxal ay farataam. Ndax nit ki su fekkee ne ay farataam xamul lu koy defar, xamul lu koy baaxal, boobaa coono la koy jural, boobaa coono rek la koy jural. Moo tax kon su ngëm gi saxee ba noppi, day fexe xam nag diineem, xam yi nga xam ne ay farata la. Yooyu mooy comme lan? Mu ne ka axkaami salaati, niki attey julli. Comme mu xam attey julli, xam ne julli gi du jaake ne daf koy defee nam ko neexee wala nam ko bëggee, déedéet. Julli dafa am aw yoon wu lislaam rëdd, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, ñu war koo defee ca anam googa. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli, ni ngeen ma gisee may julli, jullee leen ko noonu, jullee leen noonu. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim royee ko noonu, jëfee ko noonu. Su nit ki ne waaw ñun gisuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon naka lañ koy royee, naka la ñuy jullee? Ñu ne njàngale mim fi bàyyi moom ngay fexe xam naka la ko doon defee, ndax loola borom xam saxal nañ ko, naka la ko doon defee nga fexee defee ko noonu. Ah, su fekkee xamoo ko, ah boobaa nag da ngay laaj. Ki nga xamuloo na ko doon defee, da ngay laaj ñi xam, ndax kat fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na su ngeen xamul laaj leen ñi xam. Ah, kon julli gi bala ngaa julli day war ci yow nga xam julli ya cay farata, la ko jiitu ya cay ay charte, ponk ya, sunna ya, ngëneel ya, lo koy defar su yàqoo noo koy defaree, la ca aju lépp nga fexe koo xam, nga fexe xam kon julli gi ak la ca aju. Mu ne wa tahaarati, ak ay laab, laabit nga xam Moo xam laabug njàpp la wala laabug sangu farata la, bu ci nekk nga xam lan moo cay farata, lan moo cay sunna, lu koy waral, lu koy yàq, lu koy defar, lépp nga fexe koo xam. Ndax kat nit ki mënta julli te jàppuwul, waaye julli gi du baax te amul njàpp. Fekkee amul njàpp, julli gi du baax. Kon njàpp googu war ngaa xam ay atteem, war ngaa xam la koy defar ak la koy yàq ak la ca aju. Yooyu yëpp incha Allah danañ ci ñëw. Beneen ba mu ne wasiyaami, ak lu mel ni ki attey koor it danga ko war a xam. Xam koor lu koy waral, lu koy yàq, xam la cay farata, la cay sunna, su yàqoo noo koy defaree. Def yooyu yëpp danga ko war a xam, ndax yii bu ci nekk ci farata la joo xam ne jëmm ju ne daf ko war a xam, jëmm ju nekk la war, jëmm ju nekk daf ko war a def. Kon jullit bi war a xam farata yooyu ak ya ca aju. Mu ne kon yu mel nii bokk na ci njëkk a war mukallaf bu ne mu xam ko. Naka noonu azaka, naka noonu aji Màkka ak mboolem yi nga xam ne ay farata la yu sunu borom tabaaraka wa taala farataal ci jaam bi. Kon mukallaf bu ne war naa xam loolu, war naa bàyyi xel loolu, xam ne yii daf ko war mu xam ko. Du su la neexee xam, su la neexee doo xam, wala boog danga koy defee nanga ko bëggee wala nam la neexee, déedéet. Faw nga def ko, soo koy def danga koy teg ci kaw xam. Su dee gone gi nga xam ne matagul mukallaf, war nañu jàngal ko ko, teete ko ci, nàmpatal ko ci loola ba mu xam ko, ba ëllëg su nekkee mukallaf fekk na moom yii xamoon na ko. Kon ñu taxawale foofu incha Allah, jotaay ñëw dañ waxtaan wi. Wallahu a'lam.